Partir de 21 heures.
Waaw, mi ngi noonu. Boo wootee léegi rek, donc mun na leen a jox li nga xamante ni ba mooy paasu màggal. Ngoné, ci kaaw Fallou Fall la ñuy dem. Donc parce que vraiment gis nañ ni ñu ci taxawee. Sarax yi nga daan wax ak li nga xamante ni moom moo ci xew.
Waaw.
Ak tantam bi nga xamante ne ni yàgg nga toog que ni day ànd ak jigéen dem benn dëkk, jël ay dàllu Fallou daaj ko ci guy. Je pense que ni wax nga ko fi ak ay sarax yépp. Dafa am benn frère am bi nga xamante ni vraiment ci lu ñu dégg ci vocal, amaana vocalu jaamu jarul ñu koy teg, mais donc dara jarul lu ñuy toog di wax li nga xamante ni nekkul dëgg.
Waaw, ñi ngi wax ak ñoom bu baax.
Waaw, donc ci vocal bi, donc mu ne la vraiment yàgg na laa topp, bëgg na xam sa numéro, parce que lépp li nga wax ci dossier bi wala lépp li nga wax ci wàllu mystique, ñoom dañ koy def ba pare. Aussi ñu ngi sàkku bu baax a baax nga ñëw teg leen loxo, parce que gis nañ bu baax a baax que ni yaa ngi leen di wax sarax bi ñu ngi koy def, ñu ciy gis li nga xamante ni moom mooy njariñ.
Dëgg la.
Ban jàngat nga am ci révélation yi nga def ci Fallou Fall ba ay mbokkam di la woo?
Waa, révélation yi, loolu lañ ciy sant Yàlla bu baax.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, ci Bamba Junior la ñu jaar. Guy gi nee na moo leen jox numéro Bamba Junior, ñu woote.
Waaw.
Barki démb laa toog ndeysaan. Boobu Bamba woo na ma lu yàgg.
Waaw.
Boobu maa ngi doon werd. Après laa pare gis appel bi. Ma woo Fall, ma woo Bamba, mu expliqué ma, jox ma numéro bi. Ma xëyee laa leen woo. Ñu ne nit la koo xam ne depuis ba ma solee lu jaune bi naan dossier bi est-ce que doo am ay renvoi ak nangam, dama gis mu bëri mystique.
Lu zone la.
Boobu la man la ma seetaanaat ba sol lu vert lii. Nee na boobu ba tey ñuy wax. Xam nga ñuy dagg-dagg di partager presque numéro bi du ci taxaw. Nee na wër nañ fu ne sama numéro, mais sarax bi ma leen doon wax suba ba ngoon jot dañ ko daan génnee di ko def.
Waaw.
Te sarax yooyu ñu daan def te ñoom ñi ngi ciy gis li nga xam ne moom mooy daal mbégte ba ci OFTF ci li nga xam ne moom mooy Fallou.
Ñu seen.
Wax dëgg Yàlla, seetlu moom Sénégal ñëpp a koy ñaanal. Man xale la boo xam ne dama am ci moom yërmande loolu. Dama xam ne ñàkk ndey nu mu mel rek. Wax dëgg Yàlla, nga boole la ak ñu tëj la kaso, yeneen yeneen ay natt yu bari dàll ci. Dem nañu ba confirmation dàll bi ma waxoon. Ne ma kat macha allah dàll bi ak yooyu yëpp duñu sax bëgg a sori ndax Yàlla suñu borom, mais ñoom seen bopp confirmé nañ ni lépp lu ma leen lépp lu may wax ci Fallou Fall dëgg la.
Confirmé nañ ko waaye.
Dem nañu Casamance, dem nañ fii, dem nañ fële, parce que Fallou boo xoolee tëdd na set.
Bi nga solee yére bu zone bi moo ngi nii.
Waaw, tëdd na, tëdd na.
Waaw, bi nga solee
Ñëwuñu, waaw.
Waaw, boobu.
Deuxième bi nan la demee?
moo nekk nii.
Waaw, bismillah.
Ñëwuñu. Ay mbir nekk ci, ay liggéey nekk ci wala dara.
Waaw.
Dossier bi tamit dafa am ay liggéey yu bari yoo xam ne dañ ko cee def.
Waaw, mi ngi noonu.
Renvoi yi ngay gis nii ay mbir la ci dossier Fallou Fall bi.
Mhm. Mhm.
Xam nga tey ji li ñuy wax ne, xam nga tey bu dee tamit dangaa def loo xam ne mu leer na yow nekkuloo ci dëgg, nga def say mbir, def say tooxi doona, sosal doomu jàmbur, def ay mbir ba ñu tëj ko tey 15 at, tey ñu war koo tëj kaso.
Mi ngi noonu.
Àdduna bi yëpp taxaw ñaanal ko, ay mag taxaw ñaanal ko, ay kilifa taxaw ñaanal ko, ay mbir ñëpp taxaw ñaanal ko, ay nit taxaw ba nga def interview ñaan ñaan.
Wallaahi ñëpp ku nekk di ci wax, ay kilifa sax. Tout à fait waaye.
Boo waree génn doo génn rek nga ñëw rafetal, nga libéré doomu jàmbur ji mu dem, loolu gën too rafet. Ñu mën a taxaw tamit ci ay mystique di def ay mbir pour gën a pour Fallou mën a des ci kaso bi.
Mhm.
Xam nga wax naa la ko, nee naa la daal am na yenn góor ñoo xam ne
Kon nag
Des fois
yal na Yàlla
vidéo boobu gis ngeen ko, leer na.
waaw, des fois man ces révélations damay man mi def émission bi sax daf may jaaxal waaw.
Boo ko waaw, mi ngi noonu, vidéo bi leer na. Avant li nga xam ne mooy jugement bi la, ci lañ waxoon renvoi yi, waxoon li nga xam ne loolu lañu gis.
Vidéo bi waaw. Ok.
Ñoom tamit buñ ko seetee gis ko ba ci dàll bu noir et blanc bi ma wax, yooyu yëpp ñu avoué ko, yooyu yëpp wala saar yi, yooyu yëpp wax dëgg Yàlla ñu avoué ko, wax ci dàll yeeg yooyu yëpp.
Loolu la ñu gis. Wala saar yi ñu doon wax, ok.
Wax dëgg Yàlla, Fallou, Sénégal yëpp ñoo ngi koy ñaanal. Li ma wax ci sarax yi, nee naa leen man laajuma leen dërëm.
Mooy.
Lu ma mën suba dañu décidé woon sax indil ma xaalis ne ma waxal loo bëgg ak yooyu ñu def ko. Juge yi nag yaakaar naa ne kenn du leen jàngal seen métier ndax ñoo jàng tey.
Dëgg la. Ok, dañoo bëggoon jël alal pour nga kii nga leen waaw.
Wallaay di jox, ma ne leen man lu ma yëkkatiwul jox leen, wallaay du ngeen ma ko jox.
Waaw.
Man maa ko jëlal sama bopp li ñu Yàlla suñu borom may.
Ndeysaan, kenn du yow.
Macha allah ci wàllum baatin ñun nag ñooy ñaan, mais Yàlla mooy nangu. Ñaan rek la ñu mën, mooy ñaan làpp suñu kurus, ñaan Yàlla suñu borom, wedd ci li nga xam ne 99 turam yi nga xam ne moom la am, woo ko ci barke sallallahu ala Muhammad, woo ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
sama bopp li ñu Yàlla suñu borom may, macha allah ci
Loolu la ñu mën, ñaan ko suñu borom. Te yaakaar naa ne lépp luñ ciy dugal suñu loxo ci wàllum ñaan, comme seet ni ñu koy defee ci saa su nekk, Yàlla suñu borom def ñu bu ñu waxee ci tur yoo xam ne bu ñu ko waxee ci nga xam ne moom lañ jox, bu ñu ko defee nit ki fu mu ma nekk ci àdduna ñu gis léppam. Noonu la ñuy defee di ñaan. Juge yi nag ak kii ñoo yor seen cëggal guy.
Te yaakaar naa ne Fallou Fall ci chiffre mooy tëj, te chiffre mooy tijji.
Mooy tijji.
Daanaka bu ñu xoolee ba xam ne Fallou mi war nañ ko tëj wala war nañ ko tijji, lu ci mënta nekk, yaakaar naa ne ñoom danañ ko xam. Ñoo yor seen cëggal guy ci saa su nekk. Kon nag ñun lu ñu mën mooy ñaan, te Yàlla mooy nangu, te ñaan nañ ci Yàlla suñu borom lépp loo xam ne luñ ci gis ci sarax danañ ko génnee def ko, ndax Fallou Sénégal yépp a ko ñaanal, réew mi ñëpp a ko ñaanal. Ñoo dellusiwaat jël dossier yi wax yépp jox ma ko. Ma ne leen incha Allah rabbi dinañ ci ñaan comme niñ ko waroon defee rek, dinañ ko ci defee. Ndax avant ma leen di dégg sax dama daan toog di ci ñaan, dama daan téye kurus di ci ñaan bay jooy ci Fallou Fall mi. Bi ma premier jour bi ma déggee ne 5 ans lañ ko tëj, ndax wujju yaayam moo ne woon nangam ak nangam ak nangam, billaahi guddi googu du ma ko fàtte, du ma ko fàtte mukk. Màdd laa teg nii di ko lekk, mais jeexaluma ko. Ba xale yi fekk ma ci néeg bi may liggéey ne ma looy jooy, ma ne leen dara. Ndax am xol bu naqari. Keroog ma fanaan ko xoolaat bu bët set, gisaat yooyu yëpp, ma gis mu naqari ma ni kaso mel. Nga mën a jël sa doom làq ko, làq doom, dóor doom, jàpp doomu jàmbur, def lu bon, sosal ko pour tëj ko kaso, waaye nga xam ne Yàlla mooy kun fayakun. Billaahi ñaan nañ ko ci Yàlla suñu borom, da ñaan rek la ñu mën, te Yàlla mooy may.
Loolu noo ko
Ñu ngi ñaan le 27 bu taxawee Yàlla suñu borom bàyyi ko. Li may wax ci saa su nekk, juge yi ak kii ñoo yor seen cëggal guy, te yaakaar naa ne bu ñu xoolee ba xool dossier bi vide, article mooy tëj ci wàllum chiffre, waaye article mooy tijji. Am na loo xam ne article boo xam ne ci wàllum viol, te xam naa ne mbir mi yeggatul viol. Ay baaraam la ak ay nangam ak ñu laaj la kayit bi nga xam ne moom lañ la bindaloon pour joxe la ko. Waaye te Fallou Fall mi nee naa la du ko plainte, topp ko, toppul yaayam, toppul papaam, topp li nga xam ne mooy doomam. Papaam gis nañ ko ci taxawaay bi ci tribunal bi, lu mu wax nee na jabaram moo ko gënal doomam. Waaye xanaa xamoon ne buñ la noobee sa xel day sëgg. Xanaa xamoon ne buñ la nootee da ngay mel ne xaj buy topp borom. Lu ñu wax nga ne waa, surtout maa noob boo xam ne dañ koy def ci ndawal di ko jox xaj mu di ko lekk, dalay topp comme ni muy toppee borom. Ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom, yàlla na Yàlla leeral le 27 verdict bi daanu. Fallou Fall loxoom ca kaw, Yàlla suñu borom may ko ndam. Bu dee li Yàlla mayoon nangu ko, billaahi wallaahi le 27 Fallou Fall dina libre.
Li nga wax tamit dafa mel ni dañ cee commencé ñoom jaaxle, parce que da nga ne woon le 27 gudd na trop, donc lu ne mun na cee xew. Donc Ci wàllu mystique ba ñoom.
Waaw, lu ne mën na cee xew. Waaw, lu ne mën na fee xew moom ci wàllu mystique ci le 27. Ci loolu laa wax te loolu laa gis. Parce que bu ñu ne woon suba wala gannaaw suba, te li ngay gis ni yàq moo gën a gaaw defar. Imaginez immeuble bi di boo ko doon daaneel tey, boo ko doon tabax gàtt gàtt di nga ci def 6 mois. Boo ko doon daaneel tey day mel ne bombe, du mat sax 5 minutes kër gi ne rajax.
Tout à fait.
Ma wax la ko, yàq moo gën a gaaw defar. Parce que boo demee ci nit ñoo xam ne tey jii ca ya ñuy dem di ko def baa xam nga ne ñàkkuñu ci dërëm. Ci li ma gis ci côté Petite Côte bi, côté ndox mi, ci côté Fimela bi, ci guy gi ñu daaj dàllam, damaa joxe ba joxe ba joxe ay tegtal.
Ay tegtal, waaw.
Waaye ba joxe waay ñeenti nit ñi ànd ci oto bi.
Kenn du yow, kenn du Ngoné la grande voyante.
Yàlla suñu borom def jàmm ak salaam ak xéewal. Fallou Fall di ko Sénégal di ñaanale, di ko askan bi di ñaanale, bu sëriñ si ñëpp daw nag ku ne continuer di ñaanal Fallou Fall. Bu ñu ne waa kër ñoom Fallou woo nañu diw wala dara rek, ku ne daw, déedéet. Nañ ko def loo xam ne du sama ndam, du sa ndam, du ndamu kenn, ndamu sëriñu Sénégal ñëpp la. Na ku ne dugal loxoom. Ñu ñaan Yàlla suñu borom dëkk suñu loxo, ñaan Yàlla suñu borom, ñaan tamit ci juge yi nga xam ne tubaarkàlla bi ñuy jël seen métier bi dañoo waat. Macha Allah, ñu teg ko ci yoon, teg ko ci mbir. Su ko defee Fallou génn ci jàmm ak salaam, macha Allah, ndax article moo ko fa tegoon. Te bu ñu xoolee ba saytuwaat ba saytuwaat, ñoom kenn du leen jàngal seen liggéey.
Te am nga yaakaar
juge procureur, te am naa ci yaakaar le 27 incha Allah bu taxawee ñu bàyyi ko. Ndax gàllaaj gi ñuy def moom, yaakaar naa ne gàllaaj gi bari na de. Waaw, waaye ndaw si def gàllaaj nag sonn na, jeexal na. Waaw.
Kon xel dal na.
Sonn na, jeexal na de.
D'accord.
Xel dal na de. Waaw.
D'accord.
Jeexal na.
Ngoné, loolu am na solo. Loolu moom vraiment dama ci am contentement bu baax a baax, parce que ces révélations moom nee naa la Sénégalais yi xam nañ ko, ndax duñ toog 2 semaines wala 3 semaines ces révélations duñ ci waxtaan, rawatina ci kaaw Fallou Fall liñ ci wax, dem ba ay mbokkam di la woo di la wax que ni liñ ci wax yépp noonu la demee. Loolu sant Yàlla la bu baax a baax. Duñ def du dugg ci liggéey bi. Tey da nga andi say butéel teg ci taabal.
Waaw, butéel yi, waaw, ñëwaat na loolu. Ñu ñëwaat ci sedd comme ni ñu koy waxee ci saa su nekk, ndax àdduna bi dafa doy waar ci saa su nekk. Bëggoon naa ci sorti li nga xam ne mooy Assane Diouf.
Assane Diouf, waaw. Noo ko jàngatee?
Sorti Assane Diouf bi, xam nga Assane Diouf sorti bi wax nañ ko.
Waaw.
Mi ngi génnaat di génn. Ku ci nekk da nga naan bu génnee bi paa dana noppi wala da jeexal, waaye du bàyyi.
Ah bon?
Xam nga tey jii nit ku ñu xabtal wala nit koo xam ne da nga ànd ak rabu seytaane lu tàng jër. Assane Diouf ay mbokkam nañ koy tegal glace ndax muy mën a dal. Waaw, chaque jour day def loo xam ne wala dafay rëcc. Ñu wax ci sorteem ñu baree bari ñoo xam ne dañ leen a bàyyi ci prison bi, te boo xoolee ci.